Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Ayca bismillah, ki nga xamante ne bi moom itam nee naa ne kenn dootu ko présenté suñu stade bu mag bii nga xamante ne tubaarkàlla macha allah.
Loolu fi Yàlla teg.
Lu mu laal lu mu laalul.
Ak njool màkk.
Te keroog rek wàccee na fi nga xamante ne moom moo di ci mariage bi nga xam ne moom moo di Bassung bi.
Dëgg la.
Ñu bàyyi la nga nuyoo ak ñi nga xamante ne ñoom ngay tim.
Waaw, di nuyuwaat rek waa Sénégal ci Keloobe maalo bi maag maalo lamba.
Macha Allah.
Réew mi xam ma tubaarkàlla ci def lu baax a wax lu baax. L'international maalo bi rek.
Macha allah.
Lii da laa wax.
Waaw, tey fi nga génn nooy na da ci weex.
Waaw, xanaa génnaat rek jox ma dàll yi moog saag benn droit ak musóor bi.
Macha allah, ku génn
Gaynde Waalo. Joxaale ma dàll bi, yëtaale ma, aal ma dàll yi.
Gaynde Waalo jox ko.
Waaw, Gaynde Waalo, waaw, aal ma dàll yi. Xam nga ndeysaan sañca moom dama ko mën. Waaw.
Sa yëf la.
Dàll yi nga gis ak lii ak musóor si.
Waaw.
Yow kii laxat jum xëccal ceeb bi. Moo niroog musóor si tubaarikàlla rek foofa daal di toj. Ma daal teg sa ko si nii rek fii xas sama àddina. Rek daal di jël sama kër rek boroset ko rek daal di koy teg.
Dëggal lii.
Nekk sama jaam ak sama salaam.
Macha allah, ñu gis la Tické, appel bi bëri na ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay célébrité, nga ñëw dal fi nga xam te ne moom moo di kër Diatou Sabo. Lan mooy sa relation ak moom?
Kóllëre. Dañ ne ginnaaw lay féete sagam gore nga.
Dëgg la.
Waykat bee ko way. Na ñëpp wootandoo, waaye kenn mënta dem fépp, waaye di nga am ku la ci Yàlla gën a boole, ki la ci Yàlla teg nga demal ko, ndax lii àdduna Yàllaa ko moom. Tey bu ñu xoolee ne wootewu ma keneen, keneen wootewul. Bisub Seydina Limaamu Laay su wootee fekk nag jot sa bopp tubaarikàlla, sama lébu ndoy maari maram ndoy bii, sama laayam bu riche bi, bu wootee tubaarikàlla, bala maa dugg kër kenn damay dugg këram ba pare. Xam nga lu tax loolu, Gaynde Waalo? Ki am bu amee may la, suy dem yóbbu la, te lu mu xam wax la tubaarikàlla macha allah. Su wootee des koy fekk ci.
Dëgg la.
Tubaarikàlla macha allah. Tey nag ñun ñëpp, ah man moom man murid laa, àddina xam nañ ko. Waaye damaa dem ba toll naa ci réew mi tollukaay boo xamante ni doonatuma dara, damay tëddee njaaxaan.
Wallaay dëgg la.
Ndax nit ñi dañ maa bëgg. Safoo ma faale, moo tax bëggatuma yàq dara. Moo tax ma ñëw si bis bi rek. Parce que tey ànd ak jatu te jatu de kaay wax leen bis bi. Su ko neexoon tànqam du def dara. Waaye fii tey dara jeexu fi.
Macha allah.
Barki dem leen ko may cër, ma ànd ak moom mu yóbbu xaalis bari. Waaye léegi tey jatu tubaarikàlla macha allah, bu woote waatee appel fii dara jeexu fi. Benn palaat bu ne ñaari nit.
Yaa
Lekk nañ ba tëdd rek. Dama lekk ba màgg. Bi may ñëw 25 ans laa am. Fi mu ne ta 45 ans teg na sama loos bi rek, 15 at tegaat na sama loos. Dama lekk ba màgg.
Acca, ban conseil nga koy jox moom mi nga xamante ne bi moom mooy Diatou Sabo, ndax ku ne xam ne sa xarit la, sa doom ndey la, sa lépp la?
Lu ko xelam may na ko def.
Dëgg la.
Ndax dana toll ci réew moo xamante ni koo conseillé mën na koo neex, mën na koo bañ a neex, te mën naa dem bala. Waaye jotu aw maa lu may conseillé, xam nga tax loolu? Maa xool jikkoom ba mu neex ma, ma ànd ak moom. Bu meloon benn melokaan du ma ànd ak moom, gisuma ci moom lu ma koy conseillé. Ndax jikko ma ma doy ma ànd ak moom. Jikko ma ma doy tubaarikàlla ma xaritoog moom. Jikko ma ma doy tubaarikàlla ma waxante moom lu baax. Barki dem ba may anniversaire, dama doon def hôpital, bu ma dem ñu ne ma sa diggante ñaar loxo yi fees jëla góom may faj, ndekete përëg yi ma doon takk la. Moo ma andil or tubaarikàlla, dugal ko sama ñaari baaraam yi ne ko tubaarikàlla macha allah.
Dëgg la.
Kon tey bu xewlee ci digg réew mi tubaarikàlla, woote ci appel ci këram gi, damay ànd ak sama état major, kenn ànd ak sama doom baay la, ñoo bokk benn baay muy Mamadou.
Dëgg la.
Ànd ak la xam mi tubaarikàlla, Gaynde Waalo ngi toog te xale yaa ngi ñëw. Ànd ak tubaarikàlla macha allah, xale yu baax rek daal di dikk toog nag.
Macha allah.
Ñuy ñaan nag bu déwénee Yàlla na raw ren. Yàlla nañ ko fekkee ci barki Cheikhul Khadim Khadim Rasoul. Tey nag jàmm Yàlla na am fee ngi toj kër Diatou Sabo nag la rey ginaar ya ñëw na macha allah, benn palaat bu ne def nañ ci 15 kilos yi ndawal.
Ndeysaan.
Ku teg sa loxo boo lekk ba suur daw teggi. Di ñaanal nag ki nga xamante ne mooy sunu mbokk Alima Sippo, Yàlla na ko sunu borom teggil natt bi ci barke Cheikhul Khadim Khadim Rasoul. Ndax it na ku ci nekk ci li ngay liggéey ab natt ca la lay dalee. Mu doon nit ku baax. Ku ne lekk naa la la ah.
Ndax jotoon ngaa xamante ak moom? Alima Sippo.
Waaw, bien sûr. Xamante nañu. Xamante ñu xamante ñun ñëpp bokk TikTok bi.
Dëgg la.
Ñun ñëpp xamante fii TikTok bi, amul bu kenn kenn xamul kenn. Ñun xamante ne ndax xam na ne Tické laa tudd, te man xam naa ne moom tubaarkalla Alima la tudd.
Dëgg la.
Macha allah, natt du wees. Te ku jégg gu watareeku nu jam. Ay ndaw lan te dañuy wut, te ku ci nekk li ngay wut ci la la ab dara di dalee macha allah. Ah, maa ngi koy ñaan bisu Seydina Limaamu Laay bii ak ni mu sellee ak xoole ni mu rafetee macha allah, Yàlla na ko sunu borom teggi natt bi ci barki Cheikhul Khadim Khadim Rasoul, mu tegge ba mu ñibbi ci doomam ji ndaw.
Macha allah, macha allah.
Ci barke Seydina.
Tické, en parlant de TikTok, nga nekk nit ki nga xamante ne bii tubaarkàlla nee naa xale yi dañ laa bëgg.
Dëgg la.
Loolu Yàllaa ko def.
Dëgg.
Nga nekk tam nit koo xamante ne bii boo waxee àdduna dañ lay bàyyi xel, te TikTok bi toj na actuellement. Ban conseil ngay joxaat nit ñi nga xamante ne ñu ngi si TikTok bi pour ñu bàyyiwaat xel bu baax a baax?
Santaat Yàlla, gërëm borom Tuubaa, sant sama ñaanu waajur, ndax li yëpp mënuma ci dara, lépp mbiru Yàlla la, lépp Yàlla la. Ndax wax dara kat nit ñi di ca topp, te nit ñi bul fàtte ni Yàlla ma leen sàq moo la sàq. Fii kenn ëppale fi dara, kon loolu sant Yàlla la.
Dëgg la.
Beneen bi mooy àdduna Yàllaa ko moom, waaye ku ci nekk am nga droit yar sa bopp. Àdduna nag mënuma leen a may, mënuma leen a sarax, duma def loolu di leen gërëm.
Ndax nag di wax dara nit ñi di ko toppandoo. Loolu man maa neex nit ñi moo tax ñu di ko def. Macha Allah, tabarakallah. Yàlla na Yàlla def jàmm ju bari, def xéewal. Yéen sama fans yi, sama soppee, ah, mënuma leen fay, waaye maa ngi leen di ñaanal ci bésu Seydina Limaamu Laay bi. Ndax ci Kazu Rajab lañ jógee. Man ku ne xam ne taaliba Sëñ Abdou Karim Mbàkke la, borom Makarimal Axlaaq. Waaye bu ñu jógee ci Kazu Rajab, tubaarkalla, dal ci appel bi, ñu war a xam ne Yàlla bëgg nañu te mu ñu bëgg a defal lu baax. Yàlla bu ko kenn wute bu déwénee.
Macha Allah.
Ñëpp ma bëgg man, ñëpp ma naw, ñëpp ma faale, tubaarkalla, masala. Waaye cin bokkul cafin.
Dëgg la.
Cin bokkul safin de, attention. Luy problème bi, man may lawbe saana baana.
Mais Tické.
May lawbe ci ndey, lawbe ci baay, dinaa to.
Mais Tické.
Man ngay laaj ba xam lu ma wax mu ne xale yi. Man may lawbe saana baana ci ndey ci baay. Bete bete ci original. Lu ma wax day neex fa laa foog ñun la Yàlla àndal. Xanaa ma Sëriñ Tuubaa moo seexaloon sëñ Modou Gala Sow.
Dëgg la.
Te sëñ Modou Gala Sow at mu ne ñu màggal ko biir Njaaréem Njaay Jurbel toog.
Tické amul fenn sens interdit.
Déedéet.
Dëgg la.
Ñëpp la yemale.
Dëgg la.
Man loolu moo ma neex ci moom.
Ndeysaan.
Acte boobu dama ko marqué ci moom.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Loolu laa ko nawee.
Ndeysaan. Gaynde Waalo, dama la wax sànq, dama ne àddina Yàllaa ko moom. Te kaay wax la leen, kuy woo doon làmmi saa yoo noppee rafle.
Dëgg la.
Te man sama liggéey bi may liggéey, damay wax rek tubaarikàlla macha Allah, ndax bu ma joué jiwu théâtre maa ngi ci nit ñi baax ñi. Loolu la ma Yàlla teralee. Macha Allah, moo bi sama boutique teg na tayaay yàqlu ma dara. Waaw, boo bëggee def tubaarikàlla li nga war a dundee ay at, bu la fi sa jàppee ak saytaan ba nga dundee ko benn fan, yeneen weer yi ci ne da nga xiif di yalwaan te kenn du la sarax.
Dëgg la.
Te tuur nag sëf saa te ñuy yalwaan teguñu ko seen bopp rek, am natt bu leen Yàlla teg la. Waaye ki naan tubaarikàlla di waxal nit ko lu baax nga di ko teral, kooku ab liggéey la. Ndax dama ne nag saa yoo ko waxee jàkkool ni waxal ko lu baax, waaye ki nangoo suufeel boppam waxal la yow lu baax ba nga koy teral, kooku jàpp ko.
Dëgg la.
Bu la réeree nga yàqu.
Dëgg la.
Man réew mi dañ maa bëgg, ay giir yu baax laa am ñoo may teral. Réew mi fi manqué ma fi dara. Am alal, am nit ñee ma ko gën a, ndax nit ñi ba ma leen amee ba tey nam ma dara.
Dëgg la.
Pas de bruit, pas de problème. Nii laa mën a mel nag, ndax tubaarkàlla macha Allah.
Macha Allah.
Sama yaay daf maa ñaanal nag.
Mais Tické, buñ nee lawbe xel day dem ci sëy, ndax lawbe yi dañuy sëy ba dee, ku ne xam na loolu. Xale yi commencé dugg ci li nga xam te moom moo di sëy. Te yéen ñi nga xam te yéen ay lawbe, yéen ay mag, yéen ay porte de voix yi, yéen leen war a jox conseil. Xale yi nga xam te ne actuellement ñi ngi dugg ci sëy, ban conseil nga leen di jox?
Man xale bu ma conseillé si sëy de dóor ma ba ma tëdd.
Ah.
Ku ma conseillé si sëy de dóor ma ba ma tëdd. Mooy lu ma leen conseillé si sëy, damaa sëy. Man mi sëy ba divorcé jaal toog ndax bañ a toog bañ a ku ma conseillé si sëy rek dóor ma ba ma tëdd, def leen lu leen neex. Def leen lu leen neex, tasaare leen kër ga, sànni leen bool ya, toj leen kaas yi, sànni seetu wi, dóor leen góor yi ban tëdd ak jëkkër yi. Man mii damaa sëy bay conseil kenn ma man ko am dee, man ku ma fekk ma naan diw boo demee da nga sëy ba dee, nee ma bitti loxo, ne ma da ngaa sëyoon. Laay laay la lu luy problème, sëy leen ba xolal, bu leen neexee sëy ba dagg, bu leen neexee toog.
Aja, lan mooy sa dernier kàddu? Lan mooy sa dernier kàddu?
Ah, maa dee taale dernier kàddu, damaa dee. Ah, nettali woo ma dernier kàddu. Nettali woo ma ko. Nee ma looy wax sax ni say fan sax.
Waaw, looy tëjee kon?
Ah, looy tëjee kay moo gën sa dernier kàddu lu ma dekkal yow.
Aja Tické.
Ah, yow.
Maa ngi lay nuyu bu baax.
Eh, dernier kàddu yow ma ne la.
Waaw.
Noppal leen ma. Téye sa micro bi yow mel ni bulet.
Ñu dajeeg yow ci kër ki nga xam ne mën naa ne moo di Diatou Senghor, borom dëkk bi.
Waaye kii gaaw na
Lu waral li nga xam ne mën naa ne moo di teewaay bi fii rek. Sama xel mi tamit.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.